Fii la xewe, fii la xewe, fii la xewe, fii la xewe, fii la xewe.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen, ziar naa leen, di leen màggal, di am mbégte rek ak contentement delluwaat ci sunu chaîne Oumy Thiaré TV. Tey nag ñu am gan gu mag, macha Allah, muy Serigne Mbacké Sakho. Moom la ñuy dalal tey. Ñu bëgg a xuus rek ci waxtaanu société, thème boo xamante ne daanaka mook société ñoo ànd, muy kaddu, respect kaddu. Ci kër yi lay commencé. Dinañu dem ba ci biir penc bi, waxtaane kilifa yi, waxtaane aussi ñi ñu jiite, waxtaane nan la ndaw ñi di aussi di doxee ak kaddu. Kaddu nekk lu am solo, kaddu nekk loo xamante ni dafa bokk ci yaru doomu adama. Loolu la ñuy waxtaane, ànd ko rek ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mbacké Sakho, muy boroom xam-xam, di def ay waxtaan yu am solo ci diine l'islam, di def ay waxtaan yu am solo aussi ci li nga xamante ne moom mooy fait de société. Kooku la ñuy dalal. Ma lay nuyu bu baax a baax, Serigne Mbacké, di la dalal.
Ok, macha Allah, soxna si, maa ngi lay fay nuyoo, di rafetlu bu baax invitation bi. Macha Allah, man maa ngi tudd Cheikh Mbacké Sakho. Xam naa nekk ab gëstukat, nekk koo xam ne dañuy gëstu ci wàllu islam, di def ay études comparatives ci li nga xam ne moom la Yàlla jàngale par rapport ak li nga xam ne moo fi nekkoon depuis toujours. Léegi di ci defay waxtaan depuis des années maintenant. Mais macha Allah, xam naa kon pour être plus bref rek, mën nañoo wax loolu daal, macha Allah.
Tout à fait. Daanaka bi ñu partagé affiche bi, ñu bëri ñu ngi laaj kan muy Serigne Mbacké Sakho. Am na ñu la xam, ñu ci gën a bari, ndax man sama cousin sax moo ma wax say mbir, moo taxoon ma di la topp saa su nekk. Mais am na ci ba ci sama benn grande sœur muy Marianne Ndiaye, ñuy laaj kan muy Serigne Mbacké Sakho ak waxtaan yu am solo yu muy def nii. Ma bëggoon rek nga wax leen tuuti rek yow yaay kan.
Ah, maanaam nag Cheikh Mbacké Sakho dafa nekk benn nit boo xam ne, par exemple, mu ngi dëkk fii Sénégal, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, nekk nit koo xam ne, par exemple, dafa juddu ci li nga xam ne moo fi nekkoon depuis toujours, maanaam ci li ñuy wax ay tarixa. Samay maam, Yàlla dogal ñu nekkoon ci loolu, doonoon ci ay kilifa. Man aussi, Yàlla dogal ma juddu ci loolu. Yàlla dogal aussi ma teel ci am ay responsabilité, teel ci am ay taalibe ak xeet yooyu. Mais comme man dama nekk nit koo xam ne maanaam gëstu dëgg daf ma ñor, te it lépp lu ma nekk aussi damay bëgg a xam li ma nekk dëgg-dëgg lan moo ci aju. Léegi nag loolu di ma poussé nag, lépp lu ma nekk rek ma ciy gëstu, di gëstu, di dem, di dem, di dem ba découvrir ne maam xam Yàlla xiirtal ma, mën na ko wax comme li ñuy wax ci Alxuraan, ma di ko bàyyi xel, di ko seetantal, di seetlu ay incohérence yu bari entre li nit ñi di wax ak li Yàlla di wax. Léegi nag loolu yóbbee ma ma dem ba li nga xam ne ci laa nekkoon, amoon ci ay taalibe, ma woowoon taalibe yi ci loolu, libéré leen, ne leen: ah, man kat li ma gëmoon ak li Yàlla jàngale, dama gis ne c'est différent. Ma wan leen les preuves, ñu gis ko. Boobaak léegi nag ma gën a xóotu di def ay recherche. Li may gën di dem rek, Yàlla dogal mbir yi di gën di leer. Ma commencé nag di ko partager, di ci def ay vidéo depuis des années. Yàlla dogal na aussi vraiment ñu bari ci ay nit, moo xam fii ci réew mi ak ci bitim réew aussi, ñu ngi ciy jëriñu. Xëy na nag ñu bari aussi, comme li ñuy wax masse bi, ñu ci bari mën nañ ko bañ a découvrir, ndax ay waxtaan la yoo xam ne presque ci internet bi la nekk. Des fois dinañu invité ay émission wala ay débat ci télé yi. Mais nag wax dëgg Yàlla, su ma mënee wax daal, xëy na grosso modo kan mooy Cheikh Mbacké, mën naa wax loolu daal dëgg-dëgg, macha Allah.
Am na solo, am na solo. Waxtaan yooyu surtout ñun daf ñuy soxal, ndax léeg-léeg dañuy bëgg surtout mot bi nga utiliser léegi, muy dëgg. Dëgg doon loo xamante ne dafa tumuranke léegi ci askan wi laa mën a wax. Société bi de manière générale, lu ko dalee Sénégal ak àddina wërngal këpp, dëgg tumuranke, nit ñi di foowee dëgg, téere yi nekk fi, waaye mu am yeneen yuñ ci yokk, wala sax nit ñi di utiliser yenn partie ci téere bi pour rek li leen neex, wala sax pour rek, voilà, ku nekk ak noo koy utiliser. Dëgg googu ñu ciy xuus ñun à chaque fois di wut rek fan la dëgg nekk ak nan la ñu mën a def Pour rek suñu société mën a baax, nan la ñu mën a def pour yar wi surtout mën a dellu si waat? Ndax nag li nga xamante ne moom mooy éducation tumuranke na léegi ci réew mi. Li nga xamante ne moom mooy sunu thème tey, muy respect de la parole donnée, muy kaddu. Lan la diine l'islam wax d'abord ci kaddu balaa ñuy xuus ci leneen?
Waaw, xam nga nag, man damay wax ne kàddu mooy nit. Man Yàlla dafa dogal depuis des années damay wax nit ñi ne leen loolu sa yàgg na, loolu yàgg na trop, ñi ma xam daan naa leen ko wax. Damay wax ne fii àdduna bi toll, nit ki amul lu ëpp kàddoom. Ndax en réalité sa kàddu day taxaw taxawaayu sa personnalité. Sa ta maa nit ki sa kàddu day taxaw taxawaayu maanaam sa responsabilité yow sa bopp. Nga xam ne nit ki respecté kàddoom ak ñàkk koo respecté, mën nga xam ndax ku responsable la wala ku responsable la. Te soo demee ci Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind, soo demee ci Alxuraan li muy wax, lépp loo xam ne da koo diggee, dana moom lépp lu mu diggee dëgg la, te moom du wuuteeg mukk li muy diggee. Day wax ne inna wa'dallahi haqqun, di wax na tamit inna Allaha la yuxliful mi'aad. Yàlla moom lépp lu mu joxe comme kàddu du nekk loo xam ne da ciy dellu ginnaaw, lépp lu mu joxe comme kàddu du wuuteeg moom. Des fois damay faral di wax nit ñi, des fois da ngay dégg ñu naan sénégalais respecté wul kàddoom, tubaab dafa respecté kàddoom. Ma ne leen pourtant loolu en réalité du mbiru tubaab, mbiru nitee la.
Dëgg la.
Ndax kàddu ci nit la bokk. Te sax mënees naa wax na mooy nit, mooy li nga xam ne moo dox sa digganteeg ñi ngay jàkkaarloo, ñi ngay jëflante. Parce que nit ki ci sa kàddu mën nañ la ci respecté, mën nañ la ci ñàkk a respecté. Ci sa kàddu mën nañ la ci fonk, mën nañ la ci ñàkk a fonk. Te it respecté sa kàddu, damay wax ne su ngeen demee ci Alxuraan da ngeen di gis ne Yàlla ci boppam tagg na ci nit, tagg na ci ab yonent ku mel ni yonentu Yàlla Ismaayil. Yàlla day wax ne wazkur fil kitaabi Ismaayila innahu kaana sadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya. Yàlla day wax ne maanaam nañu fàttaliku Ismaayil. Mu ne xam nga Yàlla su waxee nañu fàttaliku, ça veut dire que am na leçon bu ñu war a tirer ci loolu. Mais nañu fàttaliku Ismaayil, mu ne kat Ismaayil moom ku dëggaloon ab diggéem la, nga xam ne moom lum la wax, promesse bu mu la def, moom da koy wut a dëggal. Te moo ne kat moom ab messager la woon, moo ne kat moom ab prophète la woon. Nga xam ne tamit même soo demee ci Alxuraan, nga xam ne kàddu googu su xasee génn, maanaam day mooy li may wax léegi ci engagement. Nit ki sa kàddu su génnee rek, yow sa parole engagé wu na, yow sa bopp engagé wu nga ci mbir. Te Yàlla ci boppam soo demee ci Alxuraan bi muy wax ci wàllu mbaax, li nga xam ne mooy ak mbaax, da cee boole ku dem ci surat 2 verset 177, da cee boole wax ne wal muufuuna bi ahdihim ida ahadu. Day wax ne ñi nga xam ne dañuy sàmm seeni engagement su fekkee ne engagé wu nañ. Ça veut dire que loolu dafa bokk ci ak mbaax. Dafa bokk ci ak mbaax. Nekku rek julli, woor, azaka, nangam. Kàddu, respecter sa engagement dafa bokk ci ak mbaax. Te loolu kenn ku ci ne mën na ko vérifier surat 2 verset 177. Donc problème bi foofu la nekk. Te Yàlla dafa am benn wax bu am solo bi muy wax ci soo demee ci surat 61. Ndax man damay faral di wax à chaque fois ni nit ñi dañoo am benn problème. Ça veut dire que ñoom, rawatina ci pays boo xam ne presque ñu bari dañuy wax ne ay croyants lañ. Damay wax ne maanaam suñ ne croyance wala affaire diine, maanaam li ñuy wax respecter sa kàddu, fonk sa kàddu, wala bépp jikko bu baax bu rafet, loolu mooy soubassement wu ngëm ci boppam. Maanaam nit, ndax damay wax ne diine li ko tax a jóg mooy niteel nit ki, te dafa bokk ci nite sàmm sa kàddu. Dafa bokk ci nite sàmm sa kàddu, ndax nit ki soo dul sàmm sa kàddu, nit ñi dañu dul respecté. Te nit ki suñ ko respecté wul, lan lay jarati? Lan lay jar? Nit ki lu mën a xew, man damay faral di wax ne nit ki suñ lay jàpp, nañ la jàpp ci dëgg ak dëggu, suñ lay bàyyi, nañ la bàyyi ci dëgg ak dëggu. Ndax nit ñëpp suñ la bàyyee ngir loolu, Yàlla moom dalay jàpp ngir loolu.
Te nit ki li war a doon yitteem mooy moom lu mën a xew na ko Yàlla boromam jàpp. Te Yàlla dafa am benn wax bu am solo bu mu wax ci Alquran, comme noonu ma ko waxee sax ci surat 61. Yàlla dafa wax ne: yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna maa la tafaaluun kabura maqtan inda Allahi an taqulu maa la tafaaluun. Yàlla dafa wax ne ay yéen ñi gëm, lan moo tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Mu ne loolu njéppite gu rëy la ci Yàlla, ngeen di wax lu ngeen dul def. Waa xanaa lii rek doon na sëkk.
Wallaay.
Ma ku Yàlla jéppi loolu kay, wax dëgg Yàlla musiba mënta weesu loolu.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaw kay, mu ngi noonu.
Macha Allah. Kon daanaka kaddu dafa bokk ci identité de la personne. Am na solo, am na solo. Lan moo waral ñu dem ba daanaka bu ñuy méngale démb ak tey, mën nañu wax ni démb am na ñoo xamante ne ñoom ñoo daan respecter seen kàddu? Respect de la parole démb la gën a am doole ka tey. Lan moo waral changement bi? Te ñun tey li ñu am ci jumtukaay, li ñu am ci xarala, li ñu am ci daanaka outil de développement tey la gën a bari, te kàddu tey la gën a suufe. Da ngay gis ay kilifa yoo xamante ni dañuy wax ba ñëpp ba jàpp leen ci kàddu, ñu jékki-jékki génnaat ci ndànk ba pare nag mu nekk fierté, alors que warul nekk loo xamante ni dañ ko war a tiitaroo.
Waaw, xam nga kàddu nag dafa ànd ak benn mbir mu am solo te nit ñi duñ koy bàyyi xel. Kàddu dafa ànd ak doylu.
D'accord.
Maanaam kàddu dafa ànd ak doylu. Ci domaine boo ko mën a jël nag. Kàddu dafa ànd ak doylu domaine boo ko mën a jël. Xam nga par exemple su ñuy wax bu njëkk ba, kàddu boobu lañ ko gënoon doon sàmm. Bu njëkk ba nit ñi soo xoolee liñ xamoon mooy bay dunde. Soxlawuma di jaay sama ngor. Soxlawuma di wax lu ma gëmul. Ndax li nga xam ne moo mënta ñàkk ci man, lu mën a xew su nawet bi jotee su ma ko bayee dama koy am. Nga xam ne nekkoo woon ci maanaam comme ni ñu ko waxee, maanaam logique gu di wut lu neex nit ñi, wala di ragg ginnaawu nit ñi, wala di nangam ngir bëgg loo am ci ñoom. Comme nag Yàlla dafa dogal loolu dafay gën di wàññeeku, ndax lu mën a xew comme modernisation bi, lu mel ni xeetu exode rural bi yu baree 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 bari ak jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci société bi ginnaaw mutation yi nga xam ne am na ko après la colonisation, wala sax ginnaaw bi ñu xëy na sax mën na après indépendance, nga xam ne yu baree bare xëy na ginnaaw gi ci la mel nen ni ak yenn intérêt yu ñuy wut a sàmm ci yenn yi aussi, loolu mooy jur loolu. Mais su fekkoon ne par exemple man dama doyloo Yàlla, wala sax su ma sax gëmul Yàlla, mën nañu wax bu njëkk ba ma xam ne man kat dama am sama honneur, man am naa sama der bu ma war a sàmm. Ndax bu njëkk bi loolu la woon, waxuma sax Yàlla, mais der boo war a sàmm yow.
Surtout.
Yow sa der bi nga war a sàmm, war ngaa fexe ba lépp lu koy gàkkal doo ko ca def.
Dëgg la.
Rawatina sax bu njëkk ba nekkul woon ne der bi sa bopp nga ko daan sàmmal yow rek. Da nga koy sàmmal sa bopp, sàmmal ko say njaboot, sàmmal ko say mbokk.
Dëgg la.
Mais léegi nag yooyu problème la. Léegi nit ku ci ne boppam lay sóor. Maanaam fi mu toll nii man su ma amee lu ma soxla, mu leer ma ne mën naa ñëw fexe nu ma la naxee wala wax nangam ba am ko. L'instant présent boobu la ma mën a am ci yow laay sóor.
Wallaay ndeysaan.
Loolu rek laay sóor. Ah, comme l'instant présent rek laay sóor, man yow lu mën a xew naa la nax. La nit ñi di wax après problème la, maanaam loolu du problème ci man, parce que nit ki mooy li may wax ne maanaam man kàddu day ànd ak doylu. Léegi nag su àndut ak doylu, li ñuy wax xam naa nit ñi duñ koy waxee, maanaam ñàkk jom lay mujj jur.
Dëgg la.
Loolu lay mujj jur. Day dem ba nit ki, c'est ça quoi, nit ki amatul lu muy calculer. L'essentiel moom na aajoom faju rek. Nit nag su demee ba yegg ci ne sama aajo faju rek, kooku bañatul dara. Kooku bañatul dara. Jafe-jafe yi ngay gis yëpp nag looloo ko jur, na sama aajo faju rek.
Looloo ko jur.
Kon est-ce que nekkul lépp day delluwaat encore ci éducation bi? Ndax baatu doylu bi nga wax, il faut que ñu nàmpal la ci doylu, yar la ci doylu, tàggat la ci doylu pour nga xam lan mooy doylu. Ndax bu fekkente ne dañ la bàyyee sa sago, ku amul kilifa la sëñ Cheikh di wax rek, ku amul kilifa, bu la Yàlla jàppalewul tuuti rek, sa dundin du am solo. Ndax la ngay def ci kaw suuf lépp du méngoo ak li Yàlla santaane. Te baatu doylu boobu gis nañ ko léegi ci société bi sax, nekkatul critère yu bari yoo xamante ne dañ ko daan segg ci doomu aadama. Yooyu daf daanaka lu raar la léegi ci société bi.
Waaw, mais xam nga nag doylu ci société bi ñu nekk, rawatina société sénégalaise fii mu toll, du yomb. Man damay wax ne dafa am jikko yoo xam ne fi jamono bi toll, ba koy faral di wax nit ñi, waaye am na jikko yoo xam ne fi jamono bi toll, ku ko amul, loolu c'est très normal.
D'accord.
Léegi nag ki ko am, ndimbalul Yàlla la am.
Ku ko amul, c'est normal.
Loolu c'est normal parce que loolu instant bi loolu mooy règle bi en réalité.
D'accord.
Maanaam léegi exception yi mooy nga yor yenn jikko yi yu am valeur yooyu, loolu mooy exception bi léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay Suñ société ku mu mën a doon, ah yow soo dëggoo sax, nit ñi dañuy considérer na yow wéroo wala bëggoo dara.
Dëgg la, dëgg la.
Ça veut dire que ñun suñ société, yow soo dëggoo wala nga am looy sàmm wala nga doylu wala nga am ngor, dañ naan yow bëggoo dara. Dañ naan fi jamono bi toll, nit ki am na loo xam ne soo ko bëggee faaw nga ñàkk jom, faaw nga def nangam, faaw nga def nangam. Te loolu tamit société bi ni ñuy dundee moom moo leen ko jural. Xam nga par exemple ñun suñu société soo xoolee, damay faral di wax nit ñi loolu à chaque fois, même ba ci yenn xew-xew yu ñuy def. Damay wax ne nit ñi soo leen xoolee li ñuy def, defuñ ko ngir Yàlla, defuñ ko ngir seen bopp, dañ koy def ngir bëtu nit ñi. Ça veut dire que fii léegi apparat moo fi nekk. Lépp lu may def ci sama bopp tax ma di ko def, mais dama koy def ngir nit ñi. Te loolu nag moo nekk fépp. En réalité ni ñu koy gisee ci jigéen ñi ñuy solu def nangam def nangam, même soo demee ci góor ñi, même ba ci cadre diine, gis nit ñi pour ñu génn faaw ñu def grand boubou, def mbaxane, solo ay lunettes, kaalawu, am nu ñuy waxee. Yooyu yëpp en réalité pour bëgg rek ñu bàyyi la xel la. Yow nekkatul l'essentiel ci li ngay wax, nga xam ne solos li ngay wax du nekkatul yitte ji, mais ni ngay mel, parce que nit ñi ñoo dem ba yegg foo xam ne yow sooy wax dañ lay laaj: ah waa xoolal kii ni mu solo, lii dafa simple, li warta mën a nekk nii, dafa war a xumbu, dafa war a, waaw c'est ça quoi, dafa war a pompa daal, dafa war a am nu mu war a mel. Da ngay def maanaam société bi ñoo yegg foofu. Da ngay gis nit ñoo xam ne par exemple yow da ngay am sa doom yar ko ci yarin woowu, mais say doom même soo leen maye woon fi nga leen di maye sax duñ leen respecté, parce que xëy na ñoom dañoo doylu, soxlawuñ lu keneen am, mënuñoo ragg ginnaawu kenn, parce que Yàlla dogal na yar nañ leen ci ngor, yar nañ leen ci doylu, yar nañ leen ci doyloo lu ñu am. Mais melal noonu ci société bi nga xool problème bu mag a mag a mag ngay dund. Kon da ngay gis ne jikko yi nit ñi yor léegi, maanaam société bi ni muy doxee dafa mel ni moo si forcé nit ñi. Moo tax ma ne la léegi nag loolu pour nit mën ci mucc, il faut kooku mu nekk ku fort mentalement, xam moom lan mooy objectif am ci dundam, xam moom fan la bëgg a dem.
Dëgg la.
Parce que loolu en réalité yow xam gi nga xam sa bopp, xam fi nga bëgg a jëm rek moo la mën a musal ci yenn doxalin. Mais su loolu amul, mënoo see mucc, c'est impossible. Te léegi nit ki pour nga mën a xam yow fi nga bëgg a dem, ngir nga mën a xam sa bopp, faaw yow tamit des fois ngay toog yow kese di xalaat ci yow lan mooy sa bëgg-bëgg réellement. Ndax yow bëgg foo toll nit ñi di la tudd, loolu mooy sa yitte, wala ndax lu mën a xew yow say valeur nga mën ko conserver, loolu mooy sa yitte. Donte nit ñëpp dañ la ciy bañ, donte nit ñëpp maa dañ la ciy xas, yow sa yoon bu mu ci nekk. Te nit ñu mel noonu au début dinañ sonn, mais suñ demee tuuti dañuy noppalu noflaay goo xam ne ñi nekkul ci loolu dañ leen yërëm, fekk ñoom ñooy yërëm ñooñu.
Dëgg la.
Waaw, affaire yi réellement noonu la demee.
Macha Allah, doy na waar, ndax li nga wax dafa tegu, dafa ànd ak réalité bi, ànd ak li xew ci jamono ba nga xamante ni amul lenn lu koy teggi. Ñu dem ba kàddu googu nga wax léegi, sëy yu bari muy foyer, sëy nga xamante ne ci lañuy defaree société, ndax bu doom judduwul société du am. Ñu dem ba kàddu nekk daanaka pilier wu divorce yu bari. Am nañ ci daanaka yu bari, semaine bi yiñ ci jot ci témoignage dafa bari. Am nañ ci ñaar ñoo xamante ne bokkuñu diine. Góor yi leen labat dañ leen jógeloo seen diine, dugal leen ci diine l'islam, waaye dafa am ay kàddu ñu leen waxoon balaa ñuy dugg ci diine l'islam. Ba sëy ba amee ba pare, ñu am neneen lu ñu taxawee, mu xaajaloo ak kàddu yi ñu joxe woon. Bu sëy demee ba tas ngir manque de respect de la parole donnée, lan la ci diine wax? Ndax diine day dëggal ku jigéen ki wala day dëggal ku góor ki? Ndax lu ci gën a bari, góor ñi dañuy wax ni waaw, diine l'islam moo may góor mu takk ñeent wala mu am jabar yu bari, mais est-ce que kàddu jiituwul critères yooyu diine wax?
Wax xam nga nag, ñun suñu société, maanaam diine presque lu ñu ci arrangé képp lañ ci gëm.
Merci beaucoup.
Képp nag, maanaam surtout ci cadre jabar, day gis ñoo xam ne dañ naan waa l'islam moo ñu may nangam. Mais l'islam balaa mu laa may, daa am nu mu la melloo ba pare. C'est que problème bi yëpp foofu la nekk. C'est que nit ñi dañuy lijjanti, maanaam balaa ngaa kaas yow sa droit, da ngay def sa devoir. Dafa am loo xam ne melokaan bu war la en tant que nit ku gëm Yàlla. Loolu nag moo jiitu. Daa soo déggee ñu naan l'islam daf ñoo may, mooy li ñu wax, nit balaa ngaa kaas sa droit, defal sa devoir. Dangay soo ñu naan l'islam daf ñoo may, loolu mooy li leen arrangé, dañuy wax l'islam daf leen a may. Waaye l'islam avant mu laa may, pour sax nga mën caa bokk bokk gu wér, doon ku gëm bu wér, daa am noo war a mel. Wax naa la fi léegi benn aaya, Yàlla di wax ne ay yéen ñi gëm, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Yàlla ne loolu njéppite mooy lu ñu ak jéppi. Yàlla mu ne loolu njéppite gu rëy la ca Yàlla, ngeen di wax lu ngeen dul def. Waaw, léegi nag yow nit ku gëm, nit koo xam ne daa wax ne daa gëm Yàlla ba pare mu def lu ko Yàlla di jéppee, est-ce que loolu du problème?
Lay lay.
Nit koo xam ne da ngaa gëm, ki gëm kay daa war a baax. Baax dafa am ay critères, te bokk na ci critère u mbaax sàmm say engagement. Man damay wax ne nit ki loo mënta sàmm bu ci engagé.
Dëgg la.
Lu la leer na it xamoo noo muy demee, xamoo ni muy demee ci kanam, soo ciy wax xamal fi ngay yem.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Maanaam sa bëgg-bëggu tey bum tax nga wax loo xam ne ëllëg da lay dugal.
Dëgg la.
Man damay wax ne nit ki looy wax ak lu mu mën a doon, bàyyi ci xel sa diggante ak sa borom. Bàyyi xel ëllëg, surtout rawatina sa diggante ak sa borom. Parce que yow fi mu toll nii tey jii lii nga bëgg, bëgg nga ko, suñ la tegaloon condition bu mu mën a doon da nga koy nangu ndax da nga koo bëgg. Te leer na ne soo ci bàyyeekoo am na ci loo xam ne yow ca la nga waxoon doo ko mën a sàmm. Nga xam ne nit ki soo xasee joxe sa kàddu, même soo demee ba ci kanam don bi su changé sax, doylu gi ma waxoon day ñëwaat.
Dëgg la.
Man maa joxe woon sama kàddu. Ak lu mën a xew naa ko sàmm, rawatina sax yow cas bi nga wax. Ça veut dire que nit ki dafa nekkoon ci leneen, yow nga ñëw ne ko da nga koy woo yow ci li nga nekk, ndax jàpp nga ne yow li nga nekk moo gën. Ba pare yow sa bopp nga doxee doxalin woo xam ne bokkut ak doxalin wu gën.
Wallaay.
Waaw, léegi est-ce que loolu du contradiction? Loolu problème la.
Mi ngi noonu.
C'est ça le problème, c'est que en réalité affaire yi foofu la nekk. Maanaam diine dund la. Dund te dund gi avant mi nekk sa diggante ak sa moromu mbindeef, sa diggante la ak sa borom ci boppam. Ça veut dire que may wax ne nit ki lépp looy def lu mu mën a doon, loo war a seedeloo Yàlla sa borom la.
Balaa nga ko seedaloo nit ñi ñoom ci seen bopp. Mais soo xoolee li ngay gis à chaque fois, da ngay gis ni nit ñi Yàlla du seen problème ci lu ci ëpp. Nit ñi la ñuy gën a suur sax ci lu ci bari, wala seen jëmmi bopp yi lu leen neex rek, li leen arrangé rek. Des fois même bëri na ay jëf yoo xam ne sax nit ñi suñ koy jëf seen yoon newul ci Yàlla, mais li ñuy sóor mooy nit ñi bët bi ñu leen di xoolee. Yooyu nag mooy problème bi. Mais man damay wax ne par exemple maanaam nit ki su fekkee da ngaa jàpp ne li nga nekk mooy li gën, yow da ngaa war a gën. Ah dégg, ñaari ñooy ànd.
Walaay walaay.
Munoo nekk, munoo wax ne li ma nekk moo gën ba pare te yow gënoo.
Dëgg dëgg.
Munoo wax ne man li ma nekk moo baax te yow baaxoo. Te yow li nga nekk dafa wax ne ak mbaax da cee bokk ngay sàmm sa engagement soo ko joxe. Waaw, kon léegi l'islam moo ñu may, te l'islam avant mu laa may daa am num la melloo ngir nga mën caa nekk dëgg-dëgg nekk. Yow lijjanti woo loolu di lijjanti liñ la may, loolu kay problème la. Loolu kay problème la.
Ñun daal suñu société daal, lu bu ñu arrangé ñu wéeru ci diine, bu ñu arrangé wul nag ñu ut beneen version indi ko ci. Ndax affaire yi day bari ba léeg-léeg pour nga waxtaan sax ak nit ñi ci wàllu diine. Ndax gis nga sax macha Allah, yéen daanaka yéen la ko Yàlla jagleel, yéen a ciy wax. Ñu mel ni ñun ñoo xamante ne duñu ay ustaas, duñu ay, amuñu ay ndong daara ak yooyu, ku ciy wax ci diine sax da ngay gis ku jóg fee ne la li ngay wax du dëgg, alors que boo nee nit ki li muy wax du dëgg, indiwoo loo ca teg. Yow daal fi nga ko teg rek nga jàpp ni loolu dëgg. Mu doon ay contradiction yu bari. Diine l'islam am yum ñu sant, mu nekk diine bu oyof, nekk diine wu macha Allah. Buñ koy wax sax xam ñu, est-ce que ñun xam nañu sax diine gi ñu am ngir oyof teef bi ci nekk? Mais dañ ko diisal ba yiñ ci boole ak yiñ ci jaxase, finalement yow da ngay dem ba da ngay réer boobu bu fekkente ne waajaluñ la woon. Kon est-ce que jotul ñuy waajal njaboot gi ci diine l'islam, ci charte yi ñu diine gi wax?
Waaw, mais xam nga ñun en réalité suñu société, maanaam comme li nga njëkk a wax noonu sax, maanaam ñun suñu société en réalité diine ñoom ci dégg lañ koy jàngee. Diw nee na benn jour déggoon naa diw wax ne jëlee nañ ci diw. Maanaam ñun suñu diine, man li ma koy tuddee mooy croyance populaire. Maanaam ñun ay croyance populaire lañu am. Te nag mu nekk benn problème boo xam ne à chaque fois dama koy wax, même soo ñëwee fii suñu dëkk bi damay wax ne même ñi ñu wax ne sax ñooy waaraate, damay wax ne ñoom ñooy réeral nit ñi réellement.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Loolu laay wax en réalité, damay wax ne ñoom ñooy réeral nit ñi. Damay wax ne am nañu responsabilité bu mag ëllëg seen diggante ak seen borom. Parce que ñooñu Yàlla day wax ne li yaxmilu awzaarahum kaamilatan wa min awzaari alladina yudillunahum bi gayri hilmin, Yàlla teg ci ala saa ma yaziruun. Ñi nga xam ne dañuy dugal ci nit ñi loo xam ne bokkul ci mbir yi, Yàlla mu ne ñooñu ëllëg ñoom seenu fardeau, seenu yenn dañ koy yenu ba mu mat sëkk, ba pare ñu yenu maan ci yenu ñi nga xam ne dañu leen a réeral ci lu dul xam-xam. Ça veut dire que kon ñoom double charge la ñuy am. Double charge la ñuy am. Alors que en réalité li may wax à chaque fois, léegi nag nit ñi nag presque ci loolu la ñuy basé wu. Da ngay ñëw par exemple, ñun dañuy def loolu, da ngay ñëw wax ne nangam gi lii lañ leen jàngaloon, mais lii wérul parce que Yàlla lii la wax. Dañ naan fii xanaa dafa dof, xanaa xamul diw, xanaa fii loolu lañ lay wax. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw sax saaga rek nii, ah nii saaga nii naturellement dem seen yoon. Parce que problème bi mooy maanaam ñoom ci ay émotion lañ leen di yar. Parce que ay nit soo leen bëggee def ñoo xam ne dañuy gëm sans réfléchir, da ngay fexe ba à chaque fois di laal seen émotion. Alors que diine soo demee ci alquran, Yàlla moom ñi am xel maanaam te gëm ñoom ñooy cible. Ça veut dire que diine moom raison lay interpeller. Alors que nit ñi ñoom li ñuy wax émotion yi la ñuy interpeller.
Tout à fait.
Moo tax ba nit ki su comprendre dëgg-dëgg diine, Day mën a contrôler ay émotion ndax dootu ci dox. Problème bi mooy lu teew ci yow da ngay laaj loolu ana preuve bi. Ana loolu lan moo koy firndeel? Ana loolu lan moo koy saxal? Mais loolu aussi tamit faaw ñu comprendre ko aussi. Nit ñi soo bëggee li nekk ci seeni poche wala nga bëgg ñu topp la, daa am nooy waxee ak ñoom, faaw ngay créer benn genre euphorie.
Dëgg la.
Euphorie boobu ngay créer mooy tax yow sa poche di mën a fees, moo tax yow sa ceeb di mën a niin.
Wallaay wallaay.
Xam nga nit ki sooy wax ak moom mu ànd ak xelam di xelaat, kooku lu mu la jox da koo neex de.
Dëgg la.
Kooku doo ko yuuxuloo, doo ko daanuloo, ndax xelam ngay wax. Ak xam nga li ma wax moo tax damay wax loolu, damay wax ne diine Yàlla dafa am cible. Soo demee ci surat 65 verset 10, Yàlla moo wax ne fattaqullaha ya ulil albaabi allazina amanu xad anzala allahu ilaykum zikra. Yàlla moo ne bàyyi leen xel Yàlla, yéen borom xel yi gëm, ndax Yàlla wàccee na mu jëm ci yéen ak fàttali. Damay wax ne nag kon diine Yàlla cible bi mooy borom xel yi gëm. May leen kon kay amul, may leen kon koo xam ne amul xel kay bokkul ci cible Yàlla. Ku bokkul ci cible Yàlla nag wax dëgg Yàlla am na ci loo xam c'est très normal. Te alors que ñun soo xoolee suñu gëm-gëm presque teguwul ci xel, teguwul ci xam. Alors que Yàlla day wax ne maanaam nit ki warul topp loo xam ne amu ci xam-xam. Te sénégalais par exemple suñu waa dëkk bi fii, suñ mbokk yi, da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw attana weeranteeg yow ci loo xam ne da ngay jël preuve bi teg ko, laaj leen ko, ñoom ñu attana weeranteeg yow. Soo leen laajee li ngeen wax nii fu ngeen ko teg, ñu ne diw moo ko waxoon.
Doy waar.
Léegi nag loolu ngay xool, maa da ngay gis maam gap bi am foofu entre Yàlla ne bu leen topp lu ngeen amul xam-xam, ak koo xam ne day ñëw attana weranteeg yow, te yow da ngay wax ne Yàlla moo wax nangam te fii la ko wax. Li ma wax léegi, bu leen topp lu ngeen amul xam-xam, Yàlla moo ko wax ci, moo ko wax surat 17 verset 36. Yàlla da koy wax mu nekk lu leer, nga wax leen aaya bi ñu dégg ko, ñu ñëw ne déedéet, yow li nga wax wéru, fu ngeen ko teg, diw moo waxoon nangam. Léegi nag affaire bi foofu la nekk. Moo tax ba ñun suñ diine soo xoolee damay wax ne les bases mooy suñu problème. Parce que li ma wax léegi ci ginnaaw foofu la mbir mi nekk. Maanaam diine dafa am num la melloo balaa mu laa topploo.
Dëgg la.
Maanaam yow miy topp daa am noo war a mel. Ndax yow miy topp da ngaa war a gëm, te gëm dafa am ay critères. Critères yooyu da nga ko war a xam, sàmm ko ba pare nag doog a dox.
Dëgg la.
Mooy waral ba yow soo gëmee, soo dajee koo xam ne gëmul, sa doxalin, sa jëfin, sa dundin kese mën na ko convaincre ba mu gëm yow li nga gëm. Mais ñun soo xoolee suñu gëm-gëm fan la tegu, li ma doon wax sànq ci esthétique, ci apparat, su dee góor na sikkim bi gudd, su dee jigéen na muuru ba na tërës, te loolu dara boolewu ko jikko. Ndax mën naa toog fu ma foo ma gis comme ci suñu dëkk bi ni muy mel, yor sama kurus, yor sama téere, guddal sama sikkim, def grand mbubb. Su ma fekkee yow alal nga ñàkk ko, su ma wéetoog jigéen def naka su dul noonu, lu ma la wax fasuma yéene respecté ko. Mën naa toog ngir bëgg nga teg ma fenn, ma wax la loo xam ne la ma la wax noonu xelaatu maam jegewute sax nekk ci man. Mais naa la bëlëfee rek pour léegi yow nga am noo may xoolee, am noo may gisee. Da ngay gis ñun ci loolu lañ nekk.
Dëgg la.
Maanaam ñun ci loolu lañ nekk, maanaam nekkul ne suñu dund Yàlla lañ koy seedeloo. Mais ñun dañuy ñëw rek comme ni ñu gars yi wax lijjanti. Ñun lu ñu ñor mooy lijjanti. Suñu dund dañ koy lijjanti. Loolu nag mooy suñu problème. Xam nga nag nit su fekkee ne yow sa dund da nga ko fas yéene lijjanti, moom wax dëgg Yàlla noo ko mën a amee rek.
Ñu dem ba apparence bi nga wax léegi, apparence bokk ci société bi. Ñu jox doole apparence. Ku nekk kuy wax ci diine am na noo war a mel. Boo amul critère boobu, booy ŋaang sax ñëpp ñëw xëpp sa kaw. Bu dee jigéen bi booy wax du ñu xool ndax xam-xam ngay wax wala da nga ko jàng wala li ngay wax wér na, déedéet.
Amal noo mel rek, boo ŋaangee ci diine rek, ñëpp ñëw naan la jullit dafa wax a mel nii, alors que macha Allah, li ñuy wax rek, li Yàlla santaane lépp ngi ci xol bi. Ndax bu fekkente ni da nga ne jullit nga te doo wax loo def, doo dige loo def, lépp lu ñu santaane ci charte diine l'islam defoo ko, ba ñu dem ba ñuy méngale ñi nga xamante ne gëmuñu, mooy ñu weex ñi, ñoom dañuy dox ci li diine santaane te gëmuñu, alors que ñun ñu ne ñun ñoo gëm te duñu dox ci li diine santaane. Est-ce que foofu amul incohérence?
Ah si, ba am bu baax, parce que problème bi mooy li ma la wax léegi. Li nga wax ne soo demee ci ñu weex ñi par exemple, da ngay fekk ñoom ñuy doxee di diine santaane. Nga ñëw ci ñun ñuy wax ne ñun gëm nañ, te ñun soo ñëwee ci ñun doo fekk ñun ñuy doxee li diine doo fekk ñuy doxee li diine santaane. Parce que problème bi yëpp foofu la nekk, mooy li ma la wax léegi ne la diine dund la balaa dara di xew.
Dëgg la.
Te gis nga dund googu, xam nga sànq yaa ngi wax ci ni nga xam ne noonu la ñu surchargé ba nga xam ne nit ñi, par exemple, man damay gis ay nit ñu bari dañ may wax loolu, dañ naan ma en réalité yow da nga ñuy jox confiance, parce que en réalité ñun nit ñi niñ doon waxee ci diine dañoo demoon ba gëm ne ñun mënuñoo nekk mukk de bons musulmans, c'est impossible.
Wallaay wallaay, ndeysaan, wallaay, lu dëgg dëgg wër pegg.
C'est ça quoi. Da ngay wax ne da ngay gis ko wax danaan la man soxlawuma alalu jàmbur, soxlawuma di wax nit lu ma gëmul, soxlawuma nangam, soxlawuma nangam, mais gars yi critères yi ñuy teg yooyu, man dama naan lii moom su dee lii la, man kon du ma mës a nekk un bon musulman.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Alors que critique kii, alors que critères yi nga xam ne moom nit ñi teg lu ci bari, soo xoolee ay critères d'esthétique la. Li ñuy wax xeetu religiosité, looy wax loolu lay wax quoi, di wax ay macha Allah, ay alhamdulillah, di am nooy meloo. Maanaam nga xam ne yow non, mais fii ñaata yoon nga fiy gis ku mel ne ni ñu naan la def na lii, def na lii, def na laa, te lu mu def. Man damay wax loolu, dama loolu yàgg naa ko wax depuis des années, dama leen wax ne leen Yàlla li mu santaane suñ ci nekkoon ñun ñooy féetee kaw ñëpp. Te loolu Yàlla moo ko wax, Yàlla moo ne yéenay féetee kaw su fekkee ne ay woy gëm ngeen. Par exemple li Yàlla di wax ngëm, su fekkoon ne dafa nekk ci ñun dëgg-dëggi nekkin, mënuñoo des ginnaaw ci kaw suuf, c'est impossible.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Mais da ngay gis li ñu tardeel lan la. Yàlla soo demee ci alxuraan suy jàngale da lay wax l'essentiel, ni nga war a mel mel ko, ni nga war a doxee doxee ko, nga dem liggéey.
Dëgg la.
Gars yi nag ñoom dañuy ñëw ñoom di la doxloo ci ay détails yoo xam ne ñoo ko créer seen bopp. Te presque lépp di esthétique, presque lépp di ay détails yoo xam ne Yàlla waxu la ko, santu la ko. Loolu nag moo lay tënk. Mu mel ni yow par exemple, pour nga nekk un bon musulman, dañ naan la da nga war a mel nii, da nga war a doxee nii, maanaam da nga war a nga xam ne comme su ma waxee doxin bi sax, maanaam doxin la boo xam ne ndax xam nga damay souvent da ngay gis ay image des fois ci internet bi. Léegi nga gis koo xam ne dafa dem jàkka jël ay dàllam bokk ko, wala mu dem jàkka jël ay dàllam kat naase ko. Waaye léegi dëkk boo xam ne dañu fa dëkk dañuy wax ne ay jullit lañ, nga dem ba yow say dàll képp, yow dàll laa wax de, dàll nga xam ne sax 500 wala 1000 francs mën nga koo am, xalaatoo koo summi ci buntu jàkka ja ngay dugg. Ba pare ñooñu ñoom ñuy wax ne ñoom ñu gëm lañ. Nga dem ci dëkk yoo xam ne da ngay gis ñoo xam dañuy wax ne gëmuñ Yàlla, dañuy wax ne gëmuñ Yàlla, nga gis seen ñoom ñu yor doxalin yoo xam ne yow mi gëm Yàlla da mos naa ko wax sama benn jarbaat ay jamono ñuy waxtaan, muy wax comme ci dëkku naar rek yooyu, ma ne ko foofu nga nekk, moom mu ngi États-Unis, ma ne ko foofu nga nekk am na ay naar, ma ne ko waaw, am na ay naar, mu ne ma waaw, ma ne ko laajal naar yooyu foofu ñu nekk ak seen dëkk fu leen gënal. Mu ne ma déet, loolu koy koo ko laaj danaan la fii la gënal. Ma ne ko nekk foofu ngay xool, ñoom dañoo wax ne ay gëm lañ, ñoom dañoo wax ay woy gëm lañ, te ña ñuy tuddee yéefar seeni dëkk moo leen gënal ñoom seen dëkk ba nga xam ne dañuy wax ne ay dëkk way gëm lañ. May leen ñun soo xoolee suñu dëkk yi li ñuy sonal lu ci bari xeetu hypocrisie lay nekk. Parce que da ngay bëgg di afficher loo xam ne réellement nekkul ci yow. Parce que li ngay sóor à chaque fois mooy jugement wu nit ñi.
Diw c'est un bon musulman, diw c'est un nii, diw c'est un nii. Da ngay dem sax ba ci jàkka yi, souvent man damay waxtaan ak ay nit, dañuy wax yooyu, dañuy wax ne da ngay dem benn instant sax da nga naan man est-ce que man jarati na may dem jàkka? Da ngay dem ne da ngay dem ñay nekk ca jàkka ja, li sax nga xam ne daanaka comme li ñuy wax les commères, nga xam ne daanaka koñ yi ñay nekk ca jàkka ja day mel ni ñoom ñooy agent secret yi ci koñ yi. Lépp lu xew ci koñ yi dañ koy lijjanti, dara du leen rëcc ñoom.
Ña doon toog ca garam place ya.
Te ay dund jàmbur képp la ñuy lijjanti, duñ lijjanti seen dund bopp.
Wallaay. Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ah, léegi nag affaire yi foofu la nekk. Suñ demee ba nga xam ne ñun liñ jàppee diine lii la jur ci ñun, alors que li Yàlla wax ne mooy diine lee lay jur ci nit ñi, ndax kon jarul bu taxaw tiit ci suñ bopp, xoolaat suñ bopp. Mais ñun suñ problème foofu la nekk. Ñun en réalité li ñu waroon a yitteel dëgg-dëgg, parce que may wax nit ñi ne leen Yàlla, surtout affaire religiosité, dama koy wax nit ñi, dama naan leen am na benn vidéo 25, dama ci expliquer lu mel noonu. Ma ne leen ñun Yàlla daf ñoo bind indi ñu fii. Soo demee ci alxuraan, Yàlla day jàngale ne bi mu waxee ne day def ay li mu waxee ne maanaam day def xalifa ci suuf, malaaka yi dañ ko wax ne ko ndax da ngay def ci suuf ñoo xam ne dañu fay yàq ak di fa tasaare deret, alors que ñun dañu lay sàbbaal ci di la sant ak di la sellal. May nag ñun nag erreur bi ñu def foofu la nekk, parce que ni ñuy jàngalee islam ak islam li muy jàngalee du benn. Ça veut dire que ñun Yàlla bi ñuy tànn di ñu fi indi fa la bàyyi malaaka yi.
Dëgg la.
Ñun nag ñu bëgg a ñëw ba fii bëgg a nuru nuru lu ay malaaka, te leer nañu ne lu ñu àdduna yàgg-yàgg duñ ko mës a mel.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Parce que Yàlla argument bi mu joxoon malaaka yi mooy xamal na aadama tur yëpp, may leen suuf nit moo ko war a tabax, te nekkul ci jàkka yi nga koy tabaxee. Jàkka da ngay julli dem dellu ci sa li nga war a nekk.
Dëgg la.
Nit nekkul yor kurus mooy tabax àdduna,
Wallaay ndeysaan.
yorub téere di ëlbati tabaxul àdduna. La nga ca war a def, def ko ci waxtu wi nga ko waree def, soo paree demal nga liggéey àdduna. Li tax ngay gis ay doomu réew mi wala ci dëkk yi tuddoo islam ci àdduna bi ba ci Moyen-Orient ñuy xataraayu di dugg, maanaam di jël ay risque, di jël ay gaal di wuta dem Europe, ñii di dugg ci ay maalu oto di bëgg a dem ay Angleterre wala yeneen dëkk, lan moo ko waral? Dëkk yu développé. Est-ce que dëkk yu léegi, est-ce que dëkk yuy def ay concours ay jàng alxuraan di ko woy la? Damay wax ne alxuraan lettre la. Lettre su ñu ko yónnee da nga koy lire pour xam li ci nekk, pour mën koo jëriñoo.
Dëgg la.
Mais ñun dañoo fexe ba ñun ñu yónnee ñu ab lettre, lettre boobu ñuy concours di ko wëy, concours wëy lettre bi ñu yónnee.
Wallaay.
Alors que Yàlla day wax ci alxuraan ci surat 38 verset 29 di wax ne téere bi da ko wàccee ngir ñu settantal aaya yi ak ngir borom xel yi xelaat. Ça veut dire que maanaam téere bi ñun dañoo ñëw en mission, mu nekk suñu ordre de mission. Dañoo waroon a fexe ba xam lan mooy suñu ordre de mission ngir ñu mën a réussir suñu mission. Nit mission wam mooy tabax suuf, mooy tabax suuf. Te soo xoolee dëkk yi nga xam ne nit ñi dañuy xataraayu di fa dem, ñoom loolu nga xam ne moo tax Yàlla indi fi nit muy tabax suuf, ñoom teel nañoo comprendre na mbir mi loolu la. Liñ ca mën seen kem kàttan ñu def ko ba ña nga xam ne dañoo jàpp na ñoom la ñu nekk moo gën la ñuy nekk, ñoom au lieu ñu toog seen dëkk, waaye dañuy xataraay ngir di dem ci dëkku ña nga xam ne dañoo wax ne ñoom gëmuñ Yàlla, mais lu mën a xew seeni dëkk defar nañ ko, fexe nañ ba justice am fa, fexe nañ ba dañuy wut a sàmm àq ak yelleefu doomu aadama, fexe nañ ba lépp loo xam ne day tax ba dund nit ki mën a ñoŋ, ñoom fexe nañ ba loolu dañ ciy nekk.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne nag suñ xamoon li Yàlla wax dëgg-dëgg, ñoom ñoo ñu waroon a gën a mën a sàmm loolu. Indil nañ leen yeneen i wax, tegal leen ko à côté, ñu wan ginnaaw li leen borom bi wax, topp wax yooyu. Loolu nag yóbbee leen maanaam tardé gi nga xam ne moom lañ tardé ci àdduna bi.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Loolu nag moo jur problème yi. Moo tax léegi soo ñëwee ci ñun, maanaam li nga xam ne mooy suñu devoir duñ ko bàyyi xel, maanaam suñu droit yi ñu arrangé rek la ñuy réclamer. Loolu rek la ñuy réclamer, ah, loolu rek la ñuy réclamer.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne ñoom.
Ñu dem ba ñu dem ba li nga xamante ne moom mooy la place de la femme dans la société.
Bu ñu waxee femme nag, dañuy généraliser femme yi yépp. À chaque fois bu ñu waxee li nga xamante ne moom mooy temu jigéen war naa liggéey wala warta liggéey, jigéen bu nekk ci biir néegu sëyam, ñu indil ñu ay xadis ak bu ma ko mënee wax loolu, wala indil ñu ay version ni jigéen place am ci biir kër gi la, yar njaboot gi, toppatoo borom këram. Te may faral rek di wax ni bu fekkente ne ñun jigéen ñi dañuy jël exemple, am nañ ci Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija moom moo employé woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonente bi mujj nekk jëkkëram. Te bi mu nekkee jëkkëram, Sayyidatuna Khadija muy continuer di liggéey. Kon bu jigéen nekkee daan liggéey avant muy am borom kër, mu am borom kër continuer di liggéey, te ki nekk borom këram mooy gën gi mbindeef. Kon ñun est-ce que amati nañu beneen lay bu ñu war a teg ni jigéen warut a liggéey?
Waaw, mais xam nga jigéen warta liggéey, loolu moom soo xoolee problème la réellement. Parce que warta, xam nga man nag dafa am lu may wax, maanaam baatu war, warta. Souvent damay wax ne war kan moo waral, warta kan moo wax ne warul. Xam nga loolu daaw janvier 2022 invité nañ ma fii ci benn télé. Di ma laaj ne ma ndax jigéen Yàlla dafa wax ne moom lii rek moo war a nekk liggéeyam. Ma ne leen jigéen rôle bi muy am ci famille, loolu du diine moo ko établir. Loolu aada moo ko établir.
Dëgg la.
Kenn du dem ci alxuraan fekk Yàlla di wax ne jigéen yaa war a paase,
Lay.
jigéen yaa war a togg, yaa war a fóot. Loolu daa wax naa ko ci benn émission. Loolu tradition wu nit ñi la depuis toujours. May leen par exemple su ngeen demee ci lu mel ni comme ni ñuy waxee les peuples indigènes. Par exemple soo demoon ba Amazonie, da ngay gis ne ñooñu mën ngaa wax ne ab yonent mosu leen a dikkal, te pourtant ñoom seen maanaam soo xoolee seen société noonu lañ ko organiser. Mais nag su amee ay nit ñoo xam ne dañoo émancipé, su amee jigéen ñoo xam ne dañoo émancipé wu na ñoom dañoo bëgg a def nangam, loolu nag amul benn nit boo xam ne da ngaa wax ne da ngay ñëw sukkandiku ci diine ne ko yow waroo def lii, waroo def lii, waroo liggéey, waroo nangam, parce que loolu du mbiru diine, mbiru aada la. Loolu organisation sociale la depuis toujours. Nga xam ne société bi fu mu mën a doon, soo xoolee même comme ni ñuy wax les sociétés primitives, da ngay gis ne noonu lay demee. Da ngay gis ne par exemple jigéen ñi ñoom ñooy gérer le foyer, góor ñi ñoom ñooy dem di wuti li foyer bi di jëfandikoo. Parce que tamit loolu maanaam dafa am benn affaire boo xam ne dafa am, xam nga souvent da ngay gis fii nit ñi dañuy wax ne parents yi dañoo démissionné nangam nangam xeet yooyu. Mais en réalité par exemple soo ñëwee ñun suñ dëkk yi, xam nga gis naa sax tubaab bi ñuy def benn affaire boo xam ne sax lu am solo la. Par exemple des fois de loo xam ne sax damay gis ne jàngale la. Par exemple da ngay gis benn couple boo xam ne ku jigéen ki xëy na liggéeyam moo gën a baax, nga xam ne moom xëy na moo ëpp salaire, ku góor ki day toog bàyyi ko, maanaam ku jigéen ki dem moom liggéey.
Dëgg la.
Soo ko defoon fii suñ société nag moom bañ jàppale ba bàyyi la doo doyee, suñu jàppale ba bàyyi la doo doyee. Waaw, mais en réalité damay wax ne en réalité mariage maanaam projet de société wala boog une société la sans réalité, damay wax ne une société la en miniature réellement.
Dëgg la.
Nga xam ne ab couple bu mu mën a doon bu ne su fekkoon ne la leen war maanaam ca nam leen waree ñoo ngi koy defee noonu, couple yëpp di def noonu, ñëpp seeni njaboot suñ génnee kenn du am looy jàmbat ci njabootu keneen.
Dëgg la.
Mais loolu nag mbiru société la, du mbiru diine. Parce que nit à l'origine soo gëstoo ci histoire mbir yi noonu la mës a demee. Maanaam jigéen dafa am son rôle ci famille bi, góor amoon son rôle. Mais nag loolu du diine, ah aada la. Amul kenn ku la mën a ñëw indil ab aaya ne la Yàllaa wax lii, jigéen moo war a fóot, moo war a paase, amul. Moo war a togg, amul. Loolu amul.
Macha Allah.
Maanaam loolu amul, maanaam nekkul loo xam ne maanaam mbiru diine la, mais mbiru aada la loo xam ne maanaam aadaay nit la.
Loo xam ne nit ñi ñoo ko aadoo depuis toujours di ko dundee. Moo tax may wax ne soo demee ci yenn sociétés yi nga xam ne dañuy wax ay société indigène lañ, nga xam ne presque dañuy wax ne ñoom amuñ benn rapport avec la modernisation, da ngay gis ne ñoom noonu la ñuy dundee. Da ngay gis ne ñoom noonu la ñuy dundee. Léegi nag, comme li nga wax doon tamit, par exemple ñu ne maanaam comme li ngay expliquer, maanaam jigéen di liggéey, góor ñëw ne ko man damay takk, su ma takkee après da ngay continuer di liggéey, mais ma takk la ba pare.
Nga continue.
Des fois ay pression kay am, moo xam ci sa yaay wala ci nangam, xam nga comme ñun suñ société bi mu demee.
Dëgg la.
Ndax ba damay wax loolu, suñ société ñun fii da ngay dégg ñu ne maanaam nit ki suy takk day takk pour ay waajuram wala day takk pour nangam. May leen loolu wérul, amul kenn kuy takk pour ay waajuram. Kuy takk da ngay takk pour sa bopp.
Wallaay ndeysaan.
May leen loolu en réalité xeetu nax sa bopp la loolu. Amul kenn kuy takk pour ay waajuram. Kuy takk da ngay takk pour sa bopp.
Dëgg la.
Maanaam affaire bi en réalité noonu la demee. Yàlla am na lu la sant ci sa diggante ak say waajur, ci noo war a doxee ak ñoom, ci rafetal gi nga war a rafetal jëmee ci ñoom. Mais nag ñun fii dañuy dem ba yow ku góor ki, loolu dama koy wax souvent, da ngay gis góor ñoo xam ne damay wax ne souvent seeni sëy, souvent seeni waajur ñoo koy tas, parce que xëy na da yow da ngay nekk xale ñu yilif la, nga dem ba doon mag ñu bëgg la yilif, nga takk jabar ñu bëgg a yilif jabar ja, ci biir yilif gañ la yilif. Su fekkee ne jabar ji sax au moins moom xam na ne kat moom soxnaay kii la, man sëy moom fi indi, da ngay gis ne dinañ nekk ci ay affaire fexe ba créer ay problème ba sëy yooyu di am problème. Loolu daanaka loolu moo fi nekk quoi. C'est que ñun suñ société en réalité dañuy tuddoo ay diine wala islam, mais en réalité ba tey ci société traditionnelle ci lañ nekk di ci dund.
Dëgg la.
Daanaka loolu la ñuy dund, mooy jur yenn problème yooyu yëpp daal. Noonu la demee. Waaw, ñun aada lañ gën a topp ci diine quoi.
Am na solo. Wallaay wallaay, la sëñ Cheikh waxoon rek, société sénégalaise aada moo fi gën a am baat diine, ndax li ñuy méngalee diine lu ci gën a bari du diine, aada la, ndax dañu topp aada bi bu far aada bi bokk ci suñu dundin, ñu koy wëlbati naan diine, alors que amul benn téere ci diine l'islam, ci téere alquran amul benn charte wala bu lay wax ni lii ak lii moo am.
C'est ça. Aada. C'est ça.
Donc il faut rek ñuy def xàjjale, ñuy def la part des choses, ñu xam.
C'est ça. Ak it aussi maanaam du suñu aada rek. Ça veut dire que ñun dañoo amoon suñu aada, ñu indil ñu aussi ay aaday naar, présente ñu ko comme diine aussi. Maanaam ñaar yëpp daf ci ama, du suñu aada rek. Ça veut dire que ñun am nañ suñu aada, mais aussi dañu importer ay aada.
Aada wu jàmbur.
Waaw kay, aada yooyu nag tamit dañ ko jàppee diine aussi. Loolu moo métti, maanaam ñun suñ dund looloo ko méttil.
Ñun dañuy dem ba réer, ndax li ñu indil du diine, mais ñun dañ koy jàppee diine alors que aadawu jàmbur la.
Ah ah, léegi nag problème bi foofu la nekk, parce que comme ay aada lañ ñu indil, parce que soo xoolee damay expliquer nit ñi na leen diine lu tax mu am solo, lu tax mu oyof, foofu nga koy xamee, lu tax muy oyofal nit. Ça veut dire que Yàlla suñu jàngale lépp lu superflu da koy dindi. Même soo demee ci wàllu sëy, damay wax ne Yàlla diglewul ne par exemple ba nu tudd waay di wax ne góor da nga war a am soxna, déedéet. Bien avant yonent bi di ñëw, góor ñaa ngi am soxna de.
Dëgg la.
Mais day ñëw di ko assainir lépp loo xam ne da doon maanaam day sonal nit ñi te amul njëriñ. Lu amul njëriñ lépp Yàlla da koy dindi. Léegi nag Yàlla dafa dindi lu amul njëriñ, gaa yi ñëwaat dolliwaat ca yeneen.
Far mu metti.
Loolu nag loolu moo ñu sonal nag.
Ay waay.
Moo tax nag képp ku yeewu ci njàngaleem Yàlla da ngay yëg ci sa bopp jàmm joo xam ne ba nga juddoo léegi mosoo koo yëg. Ndax damay faral di wax, damay wax ne Yàlla day yenne nit ñi, ñoom dañuy yene. Moo tax damay wax ne ku bëgg a noppalu, bëgg a libre, bëgg a yenneeku, wéeru jul ci Yàlla, wéeru jul ci njàngaleem. Soo ko defee moom sa bopp. Loolu kese la.
Wallaay, yem ci rek.
Waaye tamit waaw, c'est ça, yem ci te dafa ànd ak fit nag. Soo ko bëggee def ci réew mi fii moom.
Ah, fit boobu daanaka gis nañ ko sax ci langum politique bi actuellement, ndax dañu demoon ba dissocier li nga xamante ne moom mooy nitu daara ak politique.
Mhm, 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 mhm,
Waaye macha Allah, fit boobu nga wax léegi may na nitu daara yi ñuy impliqué wu ci politique, ndax politique société la, munuñ ko xaajale société bi, munuñ ko ci dindi.
mhm, mhm,
Kon nitu daara aussi daf ci am àq, am ci yelleef.
mhm,
Am ci part de responsabilité bu mu ci war a dox. Moo tax buñ leen gisee ñoom it ñuy dugg rek ci diine, ci politique bi pour assainir ko, dañ ciy am mbégte, ndax li yàqu ci société bi de manière générale dafa bari. Li yàqu ci politique bi, ñun ni ñuy politiquer du politique de manière générale, ndax politique defu Yàlla ya, voilà, defuñu politique pour nit ñi di xawiyante sutura, di rayante. Politique pour defar société la, te di defar société mooy politique. Ba ci biir kër yi, nan la borom kër yi di organiser, loolu yëpp politique la. Mais fi mu toll nii, boo waxee politique rek, ñu indil la yeneen ak yeneen yoo xamante ne bokk ci. Moo tax bu ñu gisee yu bëri changement yi am actuellement, dañ ci kontaan. Moo tax ku ci nekk rek war nga béy sa waar, ndax li ñuy def nii yëpp politique la. Jàngale bi politique la, yéen li ngeen di def di gindi ñi réeroon. Surtout loolu dafa am solo. Am na ñoo xamante ne, comme li nga wax léegi rek, Yàlla dafay wax ak ñi am xel. Am na ñoo xamante ne amuñu xel, mais yéen yéene leen war a génnee ci ruq bu ñu nekk pour ñu mën a rejoindre société de manière générale bi nga xamante ne Yàlla ñooñu lay waxal. Kon day am solo bu baax a baax a baax buñ leen di déglu.
Waaw, non, xam nga en réalité sax loolu man wax naa ci depuis 2017, di wax na en réalité nitu diine, waaye sax nitu diine loolu ça n'existe pas tamit. Loolu tamit c'est une création en réalité, parce que en réalité maanaam képp ku gëm rek am nga wàllu ci diine, parce que damay wax ne diine en réalité lu personnel la loolu. Nit ki yow la, sa diggante ak sa borom. Alors que la société, képp ku bokk ci société bi, lii xew ci société bi daf la concerné.
Dëgg la.
Moo xam ci daara nga jugee, moo xam foo mën a jugee, l'essentiel lii xew ci société bi daf la concerné. Léegi nag gars yi dañ leen doon nax, parce que tamit loolu tamit système la aussi.
Dëgg la.
Parce que soo xoolee histoire comme fi mu jaar, soo demee ci lu mel ni Occident par exemple, maanaam l'église, maanaam ni nga xam ne relation bi nga xam ne moom la amoon avec la monarchie, ni nga xam ne noonu la demee woon bien avant. Gars yi dem fexe ba génnee l'église ci monarchie. Léegi tamit fii aussi gars yi tam biñ ñëwee bañ tamit li ñuy wax comme li ñuy wax les clergés, donte islam moom amul clergé, mais li ñuy wax les clergés, gars yi fexe ba ériger ay clergé, ñoom it am nuñ leen tegee, di leen jox seen part du gâteau, ngir ñoom it ñu mën a toog ci seen ruux. Ñu ne leen yéen lii bu leen ci wax, bàyyi leen koog ñun ñuy def ñun li ñuy def. Su ko defee à chaque fois ñuy ñëw di leen jox seen part du gâteau.
Dëgg la.
Léegi nag loolu nag mooy jur problème bi. Dañuy dem ba benn instant boo xam ne part du gâteau boobu am na ñoo xam ne ñoom duñ ci gis seen bopp, te am nañ gis-gis ak xalaat ci réew mi ni muy doxee, te ñoom ci lañ bokk. Léegi dañuy wax ne yéen waru leen cee wax, parce que yéen en réalité dañ leen wax ne jàngu leen. Xam nga damay wax nit ñi ne leen maanaam jàngu leen, maanaam jàng du bennum jàng. Nit ki loo jàng lu ne rek jàng nga. Soo jàngee arab, soo jàngee français, lu mu mën a doon, l'essentiel jàng nga. Te am na ci loo xam ne dafa laajul sax am njàng, li mu laaj mooy xel.
Dëgg la.
Lu jaadu ak lu jaaduwul, ku am xel mën na koo xam. Lu jaadu ak lu jaaduwul, ku am xel mën nga ci am xelaat.
Dëgg la.
Mais nag gars yi dañu yàgg nax ci loolu. Parce que affaire loolu affaire société la. Affaire société, képp ku bokk ci société bi, kenn mënu la ci exclure, mënul nekk. Mais di yaa ngi gis ñoom dañuy wax ne ñii waruñoo wax ci nangam, mais ñaata député ngay gis fii Sénégal depuis mën na wax depuis des décennies ñoo xam ne jànguñ dara? Ça veut dire que la ñuy wax ci assemblée ba, su ñuy wax français sax, ñoom la ñuy wax xamuñ ko. Léegi la moo tax ba ñooñu waxuñ leen ne yéen mënu leen cee wax?
Ah, doy na waar de, te ñoom
Dañuy ciblé benn nit rek, dañuy ciblé ay nit ne leen yéen ci daara ngeen jógee, xëy na ni ngeen di raisonner bokkut ak ñun ni ñuy raisonner. Xëy na ñun yor nañ ay doxalin yoo xam ne mën naa laa wax nii tey. Fan yii rek maa ngi déglu benn politicien mi wax ne mu ne diw c'est une personne entière, bokkut ak ñun ñii nga xam ne mën nañ la wax lii nangam. Mu ne lii rek moo lay wan maam dangerosité bi quoi. Ça veut dire que ñoom seen bopp dañuy accepter ne ñoom mën nañ la wax lii tey, suba ñu wax la lee.
Wala ñu génn ca, billaay.
Ça veut dire que loolu ba tey day ñëwaat ci di la wan maanaam ba tey soo ñëwee ci société bi, maanaam ni ñuy wax ne maanaam di wax ne société croyante la ñuy wax ne à 95% de croyants. Foofu ngay gisee le problème. Su fekkee Yàlla day wax ne maanaam ki nga xam ne dafa gëm, nga xam ne Yàlla da koo wax ne ko bul wax loo xam ne doo ko def.
Mu ne ko loolu njéppite gu rëy la ci Yàlla ngay wax loolul def. Ay nit ñoom dem ba am culture wax luñ dul def. Yàlla di wax ne nga xam ne bokk na ci mbaax di sàmm say engagement. Nga gis nit ñoo xam ne dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, maanaam di tuddoo ay woy gëm, te ñoom sàmm seen engagement pour ñoom loolu ki mu engagé mooy ki gëm na ñoom dañoo jël engagement ñoom.
Billaay.
C'est ça le problème.
Doy waar.
Ah, affaire yaa ngi noonu. Léegi nag suñ demee ba nga xam ne ñun ci société bu mel noonu la ñuy dund, mooy li ma la wax léegi mooy am. Ça veut dire que nit ki day juddu, Yàlla defal ko ndimbal, moo teel am ay valeur, màggaaleeg valeur yooyu, di wut a sàmm ay valeur am, di wut a dund ci ay valeur am. Te kooku aussi teel day teel a conscient ci ne moom mënta wéeru ci kenn, mënta yaakaar kenn ku dul Yàlla, mënta topp nit du ko wax lu ko neex.
Wallaay.
Kon day xam ne li koy jëriñ mooy moom mu teel a jublu xam ne man lu ma am maa ko may sama bopp, du ma toog di xaar ci kenn lenn.
Dëgg la.
Kooku nag suy wax du leble, du fay bor.
Dëgg la.
Kooku suy wax day mën a wax dëgg.
Wallaay wallaay.
Waaye koo xam ne nag moom yii yëpp nekkul ci moom, kooku sañ naa wax dëgg fu mu koy waxe?
Ah,
Da koo sañut, kooku sañu ko sax.
Munu ko sax.
Kooku da koo sañut.
Munu ko. Li Wolof Njaay di wax rek, ku la abali bëtam fu ko neex ngay xoole, sañoo sañoo sax wax ni doy na waar, doy na waar.
Moo ngi noonu. Waaw, C'est ça, kooku sañul wax dëgg, sañu ko.
Kon est-ce que jotul est-ce que jotul ñu xoolaat rek ni ñuy tabaxee, comme dañu nekk ci phase tabax, ci la ñu jëm, ci la ñu bëgg a jëm, phase tabax, ñu defaraat sunu société, defar jikko yi, defar toogaan toogin wi, tabaxaat li nga xamante ne moom mooy nit ba ñu mën a nitee, pour ñu mën a bokk ci ñi Yàlla di waxal.
Parce que li nga wax dafa am solo. En 2017, janvier 2017, dama defoon benn vidéo, tuddee ko lettre ouverte au président de la République. Bon, dama ci doon wax ne président dafa am benn plan bu tudd PSE, plan Sénégal émergent. Ma ne ko li mu waroon jiital mooy plan sénégalais émergent. Ça veut dire que nit soo bëggee tabax société, nekkul dañuy ñëw di tabax ay tabax nii de.
Wallaay.
Déedéet, nit ñi ngay tabax.
Dëgg la.
Maanaam société ay nit ñoo ko composé. Nit ñooñu ni ñu war a mel suñ ko melul, infrastructure yi gën a jéggi dayoo ci àdduna soo leen ko defalee it, balaa yàgg ñu wane seen melokaan ci infrastructure yi.
Wallaay wallaay.
Balaa yàgg rek ñoom ñu wane seen melokaan ci loolu.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla day wax ne comme nit ñi, même nit ñi, loolu wax naa ko depuis des années, damay wax ne nit ñi dañuy wax ne ñoom dañuy aspirer au changement. Maa leen nit ki sooy aspirer au changement, li jiitu mooy yow nga wut a changer. Ndax Yàlla day wax ne inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla day wax ne moom du soppi li nekk ci aw nit lu dul ne nit ñooñu ñoom ñoo soppi li ci ñoom ba pare. Loolu Yàllaa ko wax. Nee na moom du soppi lu ci aw nit lu dul ne nit ñooñu ñoom ñoo soppi li ci ñoom ba pare. Kon ça veut dire que nit ñi ñoom seen bopp suñ bëggee changement, ñoom nañu pare changer.
Ci ñoom lay dépendre.
Ci ñoom lay dépendre. Damay wax ne ñaar yooyu moo mën a nekk. Dañuy aspirer changement, benn ñun ñu changer, boobu mooy bi gën a dëgër. Suñu changé wul, xanaa nit jiite ñu changé ñu.
Waa ñu jiite, ñu jiite bu ñu dëngee pour ku ñuy changer.
Ah non, foofu laay waxee, maanaam pour ñu mën a am changement. Dama ne ñun ñooy changé wu, ñun ñooy changé nga xam ne personnellement kenn ku ci ne individuellement da ngay wut a changé yow sa bopp. Wala nit ku ñëw bëgg a changé, moom mu ñëw changé ñu. Te suñu bëggee changé réew mu mel ni suñu réew mi, xam naa lu mel ni yatu kel dana ko wut tuuti.
Ah.
Xam naa du neex, xam naa su boobaa du neex. Wala boog mu wut leen a yar ci seen alal, comme ni yenn dëkk yi di def. Loo def lu jaaduwul, ñu teg la ay daan yoo xam ne da ngay génne sa xaalis fay ko. Nga xam ne suñ ko defee balaa yàgg lu bari dana mën a changer. Mais nag changement nekkul loo xam ne day wàccee ci asamaan si ñëw rek ñu ne ah dëkk sàngam changé na.
Wallaay wallaay.
Non, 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 loolu
Ci nit ñi lay dooree.
Ci nit ñi lay dooree, parce que loolu sax mooy soubassement bi. Nit ñi suñu changé, maanaam parce que nit ñi ñooy société bi réellement.
Dëgg la.
Suñu changé rek, société bi changé.
Wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay. Ah, kon li ñu kon li ñu dese ci yoon wi bari na de.
Wala boog nit ñëw imposer leen le changement, ah.
Li ñu dese ci yoon wi bari na.
Ah, man de des fois man de bañ naa ko ba damay wax ne suñ télé yi sax du ma ko seetaan, ndax damay ragal sama xol bi naqari, ma xëy dee. Loolu lay bañ, parce que damay wax ne souvent ñun suñu dëkk yi, damay wax ne souvent ñun suñu dëkk yi, maanaam des fois yow da ngay gis, wax nañ ci ñun depuis des années, di wax ne adduna dafa toll ci benn tournant boo xam ne, ndax adduna noonu la, ay cycle la.
Bari nga ci
Benn cycle day jeex, ñu war a tàbbi ci beneen cycle. Léegi nag ñun waruñu rater début beneen cycle bi.
Dëgg la.
Donte nag soo xoolee Sénégal, képp ku am gis-gis yaa ngi gis ne fi mbir yi nekkoon démb ak bërki démb, mu ngi am changement yu mag, te changement yooyu du luy dellu ginnaaw, kanam la jëm. Ñun depuis des années ñu ngi wax ne ci jamonoy dëgg lañ toll. Lu mën a xew, nit ñi dañuy yeewu, ci jamono boobu lañ toll.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam loolu mënatul nekk, ndax àdduna mooy dem ba toll foo xam ne nit ñi li leen, parce que soo xoolee fi jamono bi toll, soo xoolee internet bi rek, dama ko doon wax ay jamono bi gars yi doog a commencé fii TNT, may leen TNT bi rek dafa bokk sax ci li nga xam ne maanaam day participer ci changement des mentalités. Xam nga soo nekkee ci société boo xam ne par exemple média, benn média moo fi nekkoon, loolu rek ngeen di gis, amu leen possibilité gis leneen. Ngeen dem ba yegg ci benn mondialisation boo xam ne maanaam ci wàllu télé nii rek am ngeen benn pluralité. Internet ñëw, source d'information yi day wuute te day bari. Su boobaa di nga am loo mën a comparer. Xam nga su fekkee benn source nga am, doo am dara loo koy comparer. Mais soo amee ay source yu bari rek, da ngay mën a comparer. Comparaison boobu nag su amee, yow su boobaa sa xel fa mu nekkoon démb ak bërki démb, mu neex la ak mu naqari la, day changer, munoo ci dara.
Wallaay, wallaay ndeysaan, wallaay.
Munoo ci dara, mu neex la day changer, mu naqari la day changer. Damay wax ne souvent, damay wax ne fii ci réew mi.
Fi jamono toll la.
Fi jamono toll la. Damay wax ne par exemple da ngeen di gis bu njëkk ba fii ci réew mi par exemple, soo ñëwee ci grande ville yi, da ngay gis nit ñi ni ñuy dundee, ni ñuy melee. Ma ne leen léegi soo leen gisee les zones les plus reculées, ba ci wàllu mode sax li nit ñi solo, da ngay gis ne li nekk fii moo nekk foofu.
Wallaay, wallaay, la même chose.
C'est ça, la même chose moo fa nekk. Ça veut dire que maanaam distance bi amoon avant ba nga xam ne mbir dina am fii, xew fii, des mois après mu soog a yegg fële, léegi loolu amatul. Te loolu technologie maanaam da ciy jouer rôle bu mag. Moo tax Yàlla tamit ay organisation ak programmation la yor. Nit ñi mën nañoo am seeni bëgg-bëgg, mais Yàlla moom dafa am nu mu programme. Te fii jamono bi toll, am na ci loo xam ne pexe amu ci. Dama koy wax nit ñi souvent, damay wax na ku yeewu nekkoon ci leneen, mais loolu sax dama koy wax, waxoon naa ko bu yàgg, may leen fii jamono bi toll sax, soo bàyyee xel nit ñi, ku dul wax dëgg kenn du la déglu.
Bilaay, dëgg la.
Waaw, te loolu waxoon naa ko sama benn xarit boo xam ne ab kilifa la depuis 2014 2015. Dama ko wax ne ko, boo ko waxoon ne ko jamono jii ñu jëm, ku dul wax dëgg kenn dootu la déglu.
Wallaay ndeysaan.
Ñun ay jamono bi ñuy commencé di wax yenn wax yi, nit ñi loolu da leen doon heurté, ñiy nekk di wax nii. Mais léegi da ngay gis ñun lañ doon wax, nit ñi weesu nañ ko. Léegi nit ñi yeneen wax yu raw yooyu sax la ñuy wax léegi.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Nga xam ne léegi nit ñi ñoom seen bopp dañoo dem ba yëg ne ñoom ndekete dañ doon nelaw. Même soo xoolee ci domaine politique, ni nga xamee, soo xoolee comme par exemple maanaam jeunesse bi ni ñu engagé woo ci politique, di ko lijjanti, di ci intéressé wu, loolu bu njëkk ba amul woon.
Dëgg la.
Li nga xam ne dañ ko sacraliser woon ci société bi ak li nga xam ne dañ ko mystifier woon sax laay wax ci société bi, li nga xam ne nit ñi loolu lañ koy démystifier léegi. Nga xam ne li ñu sacraliser woon, li ñu mystifier woon, lu ci baree bari da ngay gis ne léegi nit ñi nekkatuñ foofu, jeunes yi nekkatuñ foofu.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag loolu nag damay wax ne képp ku am gis-gis da ngay teel a régler sa dund yow. Jéem ko dëppaleeg fi jamono bi toll. Soo ko deful, chute bi day métti lool. Léegi nag mbir yi noonu lay demee. Moo tax daanaka affaire yi moom, comme li may wax rek, maanaam mbiru Yàlla la. Marché la boo xam ne nit amu ci pexe. Lu mën a xew foofu la jamono toll, lu mën a xew foofu la jamono jëm. Nit ñi ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, changement day am, nit ñi dañuy yeewu. Maanaam soo xoolee xeetu bulle yi nga xam ne lañ dugaloon nit ñi tëj leen ci, yooyu yëpp fi mu toll nii mu ngi commencé di toj. Nit ñi seen xel yi ñu ngi commencé di ubbeeku, ñu ngi commencé di comprendre lu bari luñ comprendre woon. Parce que même man mii li may wax nii ci wàllu diine, au début nit ñi dañ doon wax ne daan kii li muy wax yeb na maanaam, mais li muy wax nii mu ñu musuñ ko dégg, nangam nangam xeet boobu.
Dëgg la, day jaaxal ñu bari.
Day jaaxal ñu bari, mais da ngay gis ne léegi dañuy ñëw ne la ah yow nag li ngay wax ñun doon nañ ko bañ, mais dañoo gis ne yow waxoo say wax. Yow loo wax da ngay indi aaya teg ko ne dem leen ngeen vérifier. Mais leen affaire bi foofu la nekk. Maanaam su ngeen demee ba comprendre lan moo tax ñun ñuy wax, xam ne ñun waxuñ parce que dañoo bëgg a joxoñ ay kuréel wala nangam, mais dañoo nekkoon nit ñoo xam ne ci loolu lañ juddu, màgg ci, yaru ci, dem ba benn jamono suñ borom dimbali ñu di ñu bàyyiloo xel téeréem, ñu di ko bàyyi xel, dem ba gis na moom li muy jàngale ak li nit ñi gëm c'est diamétralement opposé. Te nit ñi li ñu gëm lépp coono la ci ñoom, Yàlla li muy jàngale lépp noflaay la ci ñun, lépp jàmm la ci ñun, ba nga xam ne nit ki sax su yeewoo ci téereb Yàlla moom ci boppam day noppalu, moom ci boppam day féex. Mais nit ñi biñ nga xam ne au fur et à mesure ñuy dem masse bi di, parce que au début en réalité nit ñi dañ doon fexe parce que bëgguñu woon nit ñi découvrir ñun li ñuy wax. Boobu gaa yi waaraate lu ci bari ñoom ñoo découvrir wax yi ci seen biir la yem wala ci seen groupe WhatsApp yeeg xeet yooyu di wax naan kii bu leen ko déglu nangam nangam xeet yooyu. Parce que problème bi mooy olof day wax ne maanaam ku acc du bëgg ku xool ci kaw.
Dëgg la.
Am na kenn ku ma xam koo xam ne day wax ne kuy dundee say nelaw du bëgg nga yeewu. Léegi nag comme yow da ngay ñëw di yeete, da ngay gis ne ñoom nelaw gi moo nekkoon seen fonds de commerce, kon yow sa yeete du ñu arrangé. Léegi nag loolu mooy nekk problème bi. Ça veut dire que léegi dañoo dem ba benn jamono boo xam ne masse bi dañoo dem ba jot ci yenn wax yi, dem di vérifier seen bopp, parce que soo xoolee nit ñi dañ leen yaroon ci benn xeetu maanaam lu ma ko mën a waxee, maanaam paresse religieuse quoi, paresse. Ça veut dire que yow diine yow bul dem vérifier, bul dem vers les sources, yow laajal diw mu wax la. Te am na ay at ci ginnaaw ma seetaan ay nit ci télé bi, ay nit yu wuute. Benn jour ma seetaan naa kenn ci benn télé, mu laaj ko kenn ci ustaas yi ne ko dafa am lu ma seetlu, dama seetlu ne des fois da ngay jël benn mbir dem laaj ko benn ustaas mu wax la lii, nga laaj ko keneen mu wax la leneen, nga laaj ko keneen mu wax la leneen, te pourtant benn question kese nga leen posé ci benn mbir. Segam nit ñi ñoo dem rek ba commencé bàyyi xel yooyu, alors que bu njëkk ba dañ ko daan consommer comme.
Wallaay.
C'est ça le problème.
Loo leen indil rek
consommer sans problème. Mais léegi ñoom ñoo dem ba seetlu ne mais affaire yi dafa bëri ay problème, parce que kii da lay wax lii, kii wax la lii, kii wax la lii. Léegi ginnaaw man mii ay nit laaj nañ ma ko bàyyi leen parce que dañoo waxul li Yàlla wax. Ay xalaatu nit la ñuy wax. Koo ci laaj du la wax Yàlla moo wax lii, danaa la diw lii la wax. Te diw moo gis am na gis-gisam, am na xalaatam. May leen kon c'est normal ñu lay wax ay wax yu wuute.
Dëgg la.
Kon c'est très normal ñuy wax ay wax yu wuute. Mais léegi nag dañoo dem ba masse bi jot ci, xam nañ ne am na ci loo xam ne mënatul nekk. Moo tax ngay gis yenn doxalin sax ñoom ñëpp dañuy versé wu presque ci affaire politique ngir sax léegi diversifier wala changer seen source de revenu. Yooyu sax moom moo dem ba jur yenn yi nga xam ne moo fi nekk léegi daal.
Wallaay, la sëñ Cheikh Al Maktoum daan wax rek, bu jamono di dox da ngay dox ànd ak jamono, wala jamono bàyyi nga fa. Mamadou di wax rek ni am na yu bëri yoo xamante ne ci diine l'islam nit ñi dañ ko daan consommer, alors que léegi société bi dafa privilégier recherche. Dañuy di gëstu ba pare doog a ñëw wax, alors que démb dañu daan toog rek ku wax oustaz bu wax ñu dëggal, alors que du dëgg. Nit ñi di bowoo diine, nit ñi di commercer diine.
Te loolu lépp Yàlla dafa tëj, daanaka mën naa ko wax sax, Yàlla dafa tëj buntu yooyu. Moo tax ku ci nekk ngay jéem a ut yeneen buntu rek pour mën a am loo dundee. Te nag la muy wax rek almaktum mu ni góor, surtout góor bu amul métier, moo bàyyi ma ñoo yem, ndax métier mooy fonction góor ci sur terre. Góor dafa war a am xëy. Góor bu amul xëy dina ut fu mu mbubboo pour am lu mu dundee. Mooy li ñu gisoon rek ci société bi ba mu waral
xëy na ci wàllu maanaam ci wàllu ngor googu ñuy wax wala dignité boobu. Maanaam en réalité, su fekkee ne yow ci nit ñi rek nga yaakaar ngir am, yow est-ce que mën nga am kàddu yow?
Déedéet.
Ah, est-ce que yow mën nga wax dëgg? Man mii rek ay jamono bi may commencé di wax, amay nit ñoo xam dañ ne ma: yow moom sa mbir ñaar moo mën a nekk: benn nga nekk borom alal, denc sa alal ne teg, wala nga nekk nitu Yàlla. Suñ ma ko waxee dama naan leen nag nitu Sococim amul. Loolu laa ni tooñee, ma ne nitu Sococim amul, ñun ñëpp ay nitu Yàlla lañ. May leen doyloo Yàlla ak ñàkk doyloo Yàlla moo fi nekk. Maa leen man awma alal, mais nag Yàlla dafa am nu ma bindee. Xam nga nit ku ne ak ni ko Yàlla bindee. Man damay wax ne nit du nax boppam, moo tax man du nekk ma ci loolu. Man lu ma xam ne lii mooy dëgg, loolu lay topp. Mais damay wax ne ñun suñ société, li lay wan li maanaam li ñuy dund ni mu graawee, mooy ñun suñ demee ba suñ société dañuy assimiler wax dëgg ak dee. Xaaral ma wax dëgg te dee. Olof dafa xaaral ma wax dëgg te dee. Ça veut dire que mu mel ni dëgg moom soo ko waxee yow dee rek nga war a def. Ça veut dire que maanaam société boo xam ne dañoo yegg foo xam ne ñoom dañuy assimiler wax dëgg ak dee. Mais léegi société bu mel noonu réellement, su ñuy wax ne ñoom dañoo bëgg Yàlla, wax ne ñoom dañoo gëm Yàlla, te Yàlla moom mooy alxaq, mooy dëgg. Li nga war a topp ci diine di ab téeréem nee na mooy dëgg aussi. Yow sa bopp ngay dund ci société boo xam ne pour nga mën a wax dëgg da nga naan xaaral ma wax ko te dee. Nga xam ne doo ko wax sax ci pexe, doo ko wax ndax maanaam da ngay ànd ak sa xel mu dal wax ko, waaye da ngay naj sa bopp, forcer sa bopp doog a mën a wax dëgg. Est-ce que société bu mel noonu, su ñuy wax ne société bu gëm Yàlla la, Yàlla mi nga xam ne mooy dëgg moom, est-ce que ñoom seen bopp sax waruñoo xalaat?
Doy na waar.
Suñ problème yëpp nag foofu la nekk. Damay wax ne rapport bi ñu am ak dëgg, rapport la boo xam ne mooy définir suñ société ni mu mel.
Dëgg la.
Xam nga souvent nit ñi da ngay dégg ñu naan la tubaab bi soo demee seen dëkk yi da ngay gis xale bi wax waajuram lii, waajuram laa. Maa leen xëy na dañoo yar benn yar bi ci benn mbir yóbbu ko à l'extrême ba muy yegg ci yenn sphère yi nga wax sa waajur nangam. Mais suñ ko yemale woon fi ñu ko war a yemale rek, soo xoolee da ngay gis ne seen société yi looloo tax muy dox. Ñun suñ société nag, rapport bi ñu am ak dëgg mooy wane ñun suñ société fi mu toll. Société yi loolu mooy leen définir, ah, seen rapport avec la vérité. Loolu mooy définir les sociétés. Waxuma la vérité divine, mais la vérité tout court. Li nga xam ne li ñuy wax la vérité, la justice, maanaam rapport yi ñu am ak loolu mooy doxal yoon. Doxal yoon ci sa bopp la tàmbalee.
Dëgg la.
Damay wax, man damay faral di wax xale yi fii ci daara ji, damay wax ne leen ak njub mu ngi tàmbalee ci loo bëggul ku la ko def, bu ko def nit. Su fekkoon ne léegi ñun ñëpp dañuy sàmm loolu, kenn du am lu ko naqari. Léegi nag su ñu fekkee dañuy dund en société, lii waral loi, damay wax ne yoon looloo ko waral, looloo waral police. Ça veut dire que su fekkoon ne kenn ku ci ne ci ñun li mu war a sàmm mu ngi koy sàmm, soxla wuñ police.
Dëgg la.
Mais dafa am ñoo xam ne lañ war a sàmm duñ ko sàmm, kon faaw ñu am ñoo xam ne ñoo ko koy sàmmloo par force.
Dëgg la.
May ne loolu moo waral police. Mais nit ñi suñu nitee woon, Soxlawuñ police.
Wallaay ndeysaan.
Même soo demee ci alxuraan, Yàlla day wax ne, maanaam damay wax ne même téere yi Yàlla di yónnee ci suuf, li waral sax Yàlla yónnee ko ci nit ñi la. Ndax lu jiitu soxlawuñ ko woon.
Wallaay ndeysaan.
Te Yàlla moo ko wax, suñ demee surat 2 verset 213, Yàlla mooy wax loolu. Dafa wax ne nit ñi benn xeet lañ woon. Di wax ne kaana annaasu ummatan waxidatan fa baasa allahu nnabiina mubashirina wa munzirina wa anzala maahum alkitaaba bilxaqi li yaxkuma bayna annaasi fi ma xtalafu fiihi. Maanaam téere yi dañoo wàcc ngir ñëw di àtte nit ñi seen diggante li nga xam ne dañ ci wuute. Mais bi nga xamee ne benn xeet lañu woon, kenn ku ci ne sa conscience xam nga li war, xam nga li jaadu, xam nga li nga war a def ak li nga warta def. Su fekkoon ne société bi yëpp noonu la ñuy dundee, mais ñun soxlawuñ téere.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Bul def lii, xam nga li nga war a def.
Dëgg la.
À part yi nga xam ne Yàlla da koy indi, nga xam ne yow xëy na mën nga bañ a xam looy jëfandikoo la te peut-être baaxul ci yow, mu ne la lii tere naa la ko, te su la waxee tere naa la ko, moom amul ca dara, pour yow la, yow lay sauvegarder. Mais en réalité diine looloo ko tax a jóg, niteel nit ñi, te nit ñi suñu nitee woon seenu dund day neex, day yomb.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Damay wax ne su boobaa dañuy mën a dund en harmonie. Te damay wax loolu nit ñi, dama naan leen diine ñun dañuy wax ci ay affaire julli, woor naa, mais damay leen wax ne leen julli, woor, yooyu yëpp soo xoolee c'est limité dans le temps. Soo demee ci diine, ça veut dire que julli dafa am waxtu, koor dafa am jamono, aj Maaka dafa am jamono. May leen waaye dund nag amul jamono. May leen nag gis nga ni ngay dundee nag, loolu mooy base u diine.
Dëgg la.
Loolu mooy base u diine. Ça veut dire que nit ki yow ni ngay dundee. May leen diine nag looloo ko tax a jóg, niteel nit ñi.
Wallaay.
Kenn ku ci ne xam ni mu war a dundee, xam ni mu war a doxalee, looloo tax a jóg. Léegi nag leneen li ci topp ay julli, woor, loolu connexion la biy dox sa diggante ak sa borom. Day mel ni ay break la, waxtu woo doxee ba benn instant nga ñëw jàkkaarloog Yàlla sa borom, fàttaliku ko, recharger waat say batterie ci bàyyi xel Yàlla, recharger waat say batterie ci renouveler sa engagement ci sa kanamu Yàlla sa borom.
Te lu nekk dafa
Yàlla joxaat la ay directive am, nga commencé waat delluwaat ci dund gi ba keroog beneen waxtu di jot nga ñëwaat defaat la même chose, delluwaat. Su fekkoon ne la ñuy pratiquer mu ngi ñuy amalee noonu njëriñ, konoon suñu jëflante, suñu relation, suñu dundin, suñu nekkin am na melokaan boo xam ne du ko mel.
Wallaay, wallaay.
Waaw.
Ah, doy na waar de, ndax ñun léeg-léeg nga dégg ñu ni Sénégal 80, ñi naan 90, ñi naan 99% jullite fa ne, te li ñuy wax ci jullite méngoowul ak ñun ni ñuy doxee. Kon doy na waar daal, est-ce que jotul rek ñu xoolaat suñu bopp ci
Ah, loolu mooy li imposé wu, maanaam mais nit du nax boppam daal.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Parce que su fekkee ne ñun gis nañ ne suñu société am na problème, nañu gis ne réellement ñun ñoo am problème rek.
Ñun ñooy problème bi sax ci boppam.
Waaw, c'est ça, comme li ñuy wax ne di nga xam ne am ay jamono ma doon dugal quelques images yu yoo xam ne noonu la tëddee, dañuy wax naan qui veut le changement, ñëpp yëkkati loxo, ñu ne qui est prêt à changer, ñëpp wàccee loxo. Ah, c'est pas alors que mënuñoo am changement lu dul ne ñun dañoo bëgg a changer.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waxuma sax waxuma sax bëgg a changer, mais pare changer, pare changer.
Ah, bu fekkee bu fekkente ne li ñuy wax ci changement, baatu jub daf ci bokk, baatu maandu daf ci bokk, baatu doyloo surtout.
Mooy base bi, mooy base bi.
Mooy base bi. Alors que ñun yi ñuy doxee ci société bi yooyu yëpp bokk ci, kon gars yi duñu pare pour changer. Moo tax ku fi ñëw tamit pour bëgg a changer de, gars yi dañuy, ñoom ñëpp dañuy xëpp sa kaw, ndax li ngay woote du leen arranger.
Parce que li nga wax noonu sànq ba sànq da nga ne gars yi comme ay affaire soxna yu bari dañuy wax ne Yàlla may na leen ko. Xam nga Yàlla ñoom dañuy wax Yàlla may na leen. Mais Yàlla dafa digle mandute ak rafetal.
Wallaay ndeysaan.
Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan, da koo digle. Xam nga dañuy wax dañ leen ko may, mais lii dañ leen ko digal.
Charte la.
De loolu sas la, dala koo digal, ordre la. C'est que problème foofu la nekk. Ah, maanaam en réalité mooy comme li may wax, maanaam ñun Damay wax ne diine, souvent damay wax ne nit ñi leen li ñuy gën a focaliser wu ci diine mooy les pratiques culturelles, mais loolu dafa am soubassement, mooy jikko yi nga wax léegi. Te loolu nit ki da ko war a melowoo, loolu mooy dëgëral, mooy dëggal ak ngëmam. Suñu waxee mandu nag, mandu mooy wax dëgg. Xam nga loolu dama koy wax nii Sénégal souvent da ngay gis ñu ne su nit defee lu jaaduwul, su nit di ci wax ñu naan waa ana mandu, may leen loolu du mandu.
Du mandu wallaay ndeysaan.
Ma ne leen Yàlla day wax ci alquran ne wa iza xultum faadilu walaw kaana za xurba, su ngeen di wax na ngeen mandu donte seen wëy jege ñaale la. May leen loolu lan lay firi? Mooy su ngeen wax, wax leen li am, wax leen dëgg gi.
Dëgg la.
Donte ku la jegele sax, donte yow dëgg gi ngay wax arrangé wu ko, wax ko, loolu mooy dëgg gi.
Cey.
Mais ñun nag suñ problème foofu la nekk. En réalité ñun suñu rapport ak dëgg mooy suñ problème. Rapport bi ñu am ak dëgg, loolu mooy suñu problème. Te damay wax ne rapport bi ñu am ak dëgg nag mooy définir suñu nekkin. Su dee rapport bu baax la, suñu nekkin day baax. Su rapport bi baaxul, suñu nekkin du baax.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay wallaay. Am na solo. Sëñ Mbacke, duñu jël trop sa temps ndax man xam nga nag yii moo may neex, damay bëgg di xuus ci boroomi xam-xam ñu ñuy gindi, surtout waxtaan yi day am solo. Comme léegi dañu nekk ci société boo xamante ne waxu caaxaan moom la nit ñi di gën di focaliser que wax dëgg. Ñun nag ci la ñuy dox, moo tax bu ñu dalalee boroomu xam-xam rek dañuy bëgg a xaabaabal te comme jot amul. Macha Allah, waxtaan wi am na solo, ñu la ci jaajëfal bu baax a baax, di la gërëm ci li ñu may ñu seq ak yow waxtaan wi, ndax ñëpp xam nañu ni sa jot bariwul, waaye rek macha Allah biñ la ko waxee da nga ne amul benn problème. Ma la ci jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom rek mu gën a dëgëral baat bi, gën a yokk xam-xam bi, macha Allah, ba lépp loo xamante ne projet la, muy projet de société ngeen bëgg a def ci askan wi, bëgg koo def ci Sénégal rek, Yàlla taxaw leen ba ci àddina wërngal këpp. Ñu doon waxtaane rek kaddu muy maandu, respect de la parole donnée, lépp basé wu rek ci wax dëgg. Nga wax ci yu ama am solo. Ma bàyyi la rek nga tëj, macha Allah, ci kaddu yooyu, surtout gën a gindi askan wi, surtout jeunesse bi nga xamante ne ñun li ci gën a bari ñoom la ñuy waxal, ñu gën a basé wu ci critères yi nga xamante ne moom mooy tax ñu naan nit.
Ok, macha Allah, di sant Yàlla bu baax soxna si, di rafetlu bu baax invitation bi, di wax ne wax dëgg Yàlla am na solo, waxtaan wi aussi am na solo. Xam nga maanaam côté bi nga xam ne ci lañ waxtaanee tey, xëy na ñun waxtaan yi ñuy def le plus souvent, dama koy wax nit ñi sax, dama naan nit ñi man sujet yu ma gën a intéressé le plus souvent du ma ciy wax, parce que nit ñi des fois yenn détails yenn yi moo leen gën a ñor, souvent moom lañ lay laaj, souvent ci loolu ñuy wax ak yow. Maanaam sujet yi ay sujet la yoo xam ne souvent am naa ay xarit yoo xam ne dinañ ci faral di waxtaan, parce que dama doon wax ne en réalité jikko mooy essence su diine, mooy essence su diine. Mais problème bi mooy comme li may wax rek, nit ñi souvent ay pratiques culturelles, souvent yooyu moo leen di gën a intéressé. Moo tax sujet bii nga xam ne moom nga indi mu nekk sujet boo xam ne wax dëgg Yàlla lu ma neex la lool, waxtaan wi aussi nekk waxtaan wu ma neex lool, parce que lii mooy base lépp. Ñun ci islam la ñuy wax, damay wax ne islam base bi mooy jikko, islam base bi mooy dundin ni ngay dundee, maanaam dans ta vie de tous les jours. Loolu mooy islam dëgg-dëgg, parce que noonu mooy tax ba sama jëflante ak yow ak sama jëflante ak keneen dama koy mën a maa day mel melokaan wi gën, ndax loolu mooy tax ba société bi mën a defar, loolu mooy tax ba adduna bi mën a defar, muy doxalin yi, jëflante bi, jëf yi, loolu mooy mbir mi dëgg-dëgg. Leneen li ci topp yëpp soo xoolee Yàlla da ko wutal ay waxtu, li ñuy wax les pratiques culturelles, ay waxtu la am, mais entre waxtu yooyu Li fa nekk naka lañ koy def? Foofu la dëgg-dëgg mbir mi nekk. Moo tax waxtaan yi, wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne lu ma soxal la. Di wax ne wax dëgg Yàlla kontaan naa ci trop, rafetlu naa ko bu baax a baax a baax, di la sant yow it bu baax a baax, ndax lii tamit même pour dara opportunité la aussi pour nit ñi sax mën a déglu sujet yi, dina leen pousser à la réflexion. Ñi nga xam ne sax xëy na waxtaan yi musuñ ko découvrir, musuñ découvrir ñun xeetu wax yi ñuy wax, suñ ko déggee dina leen pousser à la réflexion. Li ëpp solo aussi, dina leen pousser aussi à la recherche, ñu dem di gëstu seen bopp, dem vers la source, dem xoolali seen bopp alxuraan ci langue bi ñu dégg, mën a xoolal seen bopp lan la leen Yàlla seen borom wax, ñu xoolal seen bopp Yàlla seen borom naka la leen noppalee ak naka la leen nit ñi sonalee. Su ko defee ñoom su boobaa dinañ mën a xam exactement mbir yi naka la demee. Di kontaan bu baax nag, di rafetlu waxtaan wi, di sant tamit Mamadou mi nga xam ne sax maanaam moom moo njëkk a wax ne ma am na sama benn jigéen bëgg na la invité. Moom it wax dëgg Yàlla, maam lii rëccuwu ma ci dara, rafetlu naa ko bu baax. Di sant ñi nga xam ne ñoo koy seetaan ñëpp, te it di sant ñi nga xam ne it dinañ ko seetaan après incha allah. Di rafetlu bu baax waxtaan wi, di rafetlu lépp, macha allah, kontaan nañ trop vraiment. Macha allah, sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, kontaan nañu bu baax a baax, di ñaan rek lépp loo fi wax ci kàddu mu tàbb rek ci nopp yi ko war a déglu, ndax loolu la ñuy ñaan à chaque fois, même bu fekkente ne benn nit a ñuy déglu sax mu am ci njariñ, moo ëpp solo que téeméeri nit di la déglu alors que li ngay wax amul benn solo ci société bi. Moo tax rek dañuy am contentement bu baax a baax di dalal ñu mel ni yéen ñi nga xamante ne seen dundin dafa am solo, dañuy gindi askan bi, dañuy yëkkati ñi nga xamante ne ñu ngi woon ci yoon wu leerul, tàbbal leen ci yoon wu leer, te loolu rek ngeen di def. Moo tax rek ñu lay sant di la gërëm, may gërëm ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi doon suivre l'émission. Ah, xam naa ñu joxante rendez-vous prochainement incha allah su suñuy plateforme. Ñu ngi ci Facebook beeg YouTube bi ak Instagram, ñu ngi aussi ci TikTok bi, mais dañuy privilégier rek ndax yii moo ci ëpp solo. Moo tax fii la ñuy def live yi à chaque fois. Ñu leen di jox rendez-vous incha allah prochainement rek ñu dellusiwaat ak yeneen i gan. Ah, pourquoi pas ñu dalalaat sëñ Mbacke incha allah ak beneen thème. Jaajëfal naa leen bu baax a baax, merci beaucoup à tout le monde. Au revoir.
Fii la xew, fii la xew, fii la xew, fii la xew.